tvsene.com ak ñi nga xam ne nag ñoom mbokku ki nga xam ne moom moo di collègue yi fi teew, ñu ngi leen di daal di nuyu, di leen jaajëfal. Ñu ngi toog ak nag ki nga xam ne nag moom moo di Zeyda Moussoukoro Mbaye, di Ummul Fayda, waaye itamit di ndeyu daara. Zeyda, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad alihi xaq qadrihi wa miqdaaril azim. Gannaaw biñ sant Yàlla ju ñu ngi sant sunu ñaari wayjur, di def tawassul ci sunu sang bu tedd bi, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, waaye di ziyaare xalifa bu tedd bi, Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, ziyaare imaamul Alfayda Tijani, muy imaam Cheikh Alioune Cissé. Ñu ngi ziyaare borom gàmm gi, Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass, di ziyaare it le porte parole de la Fayda. Moo leen ziyaare nag, ziyaare naa umma bi yëpp, ziyaare naa njabooti Baay geeg muqaddamu Baay, ziyaare sama mbokki taalibe yëpp, di leen ziyaare yéen tam, di leen ndokkeel, ndokkeel waa Sénégal ci weer wu tedd wi, ci ki nga xam ne moo tax Yàlla sàkk lépp loo xam ne am na ci kaw suuf. Ñu ngi ci ndokkeel àdduna yëpp, di ci ndokkeel sama bopp, di ci ndokkeel sama sang bu tedd bi. Alhamdulilah.
Macha Allah. Yaay, mën nañu xam ren gàmmu gi nga xam ne moom moo di 2022, yow nan nga ko fas yéene waajalee ak ñi nga xam ne nag moo di taalibe yi topp sa ginnaaw?
Waaw Seyda, moom day moom xam nga waaj moom mooy lu ñuy waaj, mais fi mu ne dañoo nekk ci ñeloxtaan gi, kon ñu ngi ci biir yëf yi. Biir yëf yi nag, ñun li may wax rek mooy li ñu sunu sang bu tedd bi daan wax, waajal bi mooy parel kër yi, defar leen, bees, yeesal ko, waajal gan ñi, gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi da daan wax ne nañ génn néeg yi, wàcc lal yi, te xëjal gan ñi, te teral gan ñi, te berndeel leen. Te ci loolu lañ nekk booba ba tey. Gis nga kër gi, boo fi ñëwoon ca suba ba tey, daanaka nation bu nekk wàcc na fi. Côte d'Ivoire wàcc na fi, waa Guinée wàcc nañ, waa Kolda, waa Tamba, waa mënumaa lim, Vélingara, fu nekk la doomu aadama yi di jóge ci monde bi sax laay wax. Ñuy jóge ba Paris bi ba tey nit ñaa ngi ñëw. Xam na heure bi ngeen yegg si sax muy heure xadratul juma, waaye kon masa fa tabarakallah, xeet gu ne di ngeen ko fi fekk. Naari shérif yi moom fa tabarakallah, ñoom wàcc si ne ñoo fi jiitu sax. Man ba may jóge Dakar fekk naa déjà ñoom jël na, ñëw nañ ba jël seen place. Donc dëkk bi daal fa tabarakallah mu ngi noonu, ñu ngi sant Yàlla daal. Wa amma bi neemati rabbika fa hadis. Jamonoy taar la, jamonoy neex, mer amul, xol yi yëpp a neex, xol yëpp a sedd, ñaawaay amul, ñëpp a rafet. Fi mu ne nii macha Allah fa tabarakallah, xet yëpp a neex. Moom daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déteindre na fu ne. Waaw, fa tabarakallah.
Est-ce que nekkul yaay looloo tax ñu daal di la tuddee li nga xam ne moom moo di Ummul Fayda? Parce que gis nañu ne da nga ñeme njaboot, waaye itamit da nga ñeme boot.
Waaw, Ummul Fayda bi moom, xam nga Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass xaadimul ummati, mbaax gi li may wax toujours, bàyyi dafa baax, baaxle ca xol bu yaatu ba, ca tabe ga ci maqaama. Dama ñëw bés rek, te lii ci daaw la, ci mois d'août rek, ñëw di ko wax, waxtaan ak moom ci affaire cimetière yi. Boobu fekk na dafa amoon inondation bu metti bu fa amoon. Ma yëg ko nag, daw di ci waxtaan ak moom pour seet ban solution la ñuy def pour indi ay experts ñu régler ko benn yoon mu jeex. Naka laa yegg si rek, maa ngi ànd ak magi kii, fekk rakkama fi newoon di jàng ba am bac, di génn, may génn kër gi rek, moom muy dugg si. Moom journaliste la, mooy borom al Ruul Adab, Ruul Adab TV, moom la were di liggéey Baye FM ak Alfayda. Mu gisee mu dajeeg man, ne ma foo jëm? Ma ne ko ci xalifa bi. Mu ne man de dama la doon ndokkel si ci xéewalu li nga xam ne moom la sama rakk ji am muy bac bi, ma ñëwoon doon la remercier si. Ah, ma ne ko man ci xalifa bi laa jëm, wax ko li ma tax a jóg. Ñu ànd, naka lañ agsi, salaamaaleykum, toogaguñ sax rek, mu daal di ma ne Nigéria am na Abul Fayda, Ghana am na Abul Fayda, jot na Sénégal am Umul Fayda, yow yaay Umul Fayda. Bi ma waxee loolu nag, ma tiit, ndax xam na loolu dafa rëy. Mu répété waat ko, ma sant Yàlla, wax ko li ma indi. Mu ne waaw, kii toppatoo ñi ñiy dund bay bàyyi xel ñi dee, ndax yelloowul tur bi? Ñu ne ko aha kañ. Ñu toog ba am ay fan, ma di ko oo pour wax ko ne expert yaa ngi ñëw. Naka laa ne yëkkati téléphone bi, mu ne ma kooku? Ma ne ko Seyda Moussoukoro. Mu ne nee naa la Umul Fayda, del uyoo Umul Fayda. Keroog laa commencé nag uyu Umul Fayda. Di sant Yàlla nag, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Di wax ne rek Baay dafa baax baaxle. Umul Fayda yi bëri nañ ci pay bi, njabooti baay gi ay Umul Fayda lañ, soxnaam yi tedd yi ko Yàlla boole loon ay Umul Fayda lañ, ndax ñoo ko doon dimbale ci mission bu rëy bi. Muqaddam yu jigéen yi fa tabarakallah, tey boo duggee ci dëkk bi di nga fi fekk Umul Fayda yu bëri, ndax ñu ngi liggéey, ñu ngi ci taalibe yi, ñu ngi ci mbokk yi, ñu ngi ci defar dëkk bi, ñu ngi ci yar njaboot gi, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, fa tabarakallah, macha Allah. Waaye daal tur wi daal neex na ma neex goo xam ne, wax dëgg Yàlla, lu toll nii ak lu neexee nii ci sama xol, teraanga bu ne Yàlla defal na ma ko, waaye bii moom benn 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 ëpp ko ci, ndax fam bàyyee ko la, muy ku baax ku tedd kii nga xam ne tey mooy Cheikh Ibrahima Niass buy dox ci kaw suuf. Ñu ngi koy sante Borom.
Ñu gis ci weer yi ñu génn, bu matee 5 weer ci la yem, ñu ngi la doon sargal foofe ca diwaanu Amérique, jox la fa ay rawaan, maanaam raaya yu bari. Lan nga dundee loolu?
Waaw, raaya yooyu ba tey Alxuraanul Karim rek. Ñun moom dañoo jébbal Yàlla suñu bopp, jébbal suñu bopp Alxuraan, xaafizaat exil, di ko sante suñu Borom. Waa kii sama sët la, sama turandoor la. Ci 8 at la ko Yàlla may. Fan yii, le 25 septembre bi, ci la doon tari Alxuraan fële ca Grand Théâtre. Kon nag maa ngi koy sante suñu Borom ci barke Alxuraanul Karim, ci la ñu Yàlla defalee loolu. Waaw, raaye boobu ci góor Yàlla yoo xam ne dañu nekk fële ca Amérique, gis na bu école di ubbi, mairie yi dajale di jënd ay ki ay bic ak ay école yi, te dégguñ ci daara yi. Ñu ne daara yi am nañ àq ñoom. Ñu ne kon dañuy dajale 1 million de kaamil pour séddale ko ci biir Sénégal. Muy kuréel gu mag nag goo xam ne fa tabaarakallaa ñu ngi tuddee seen bopp Def te Yàlla Tax. Bi ñu ñëwee, dem nañ Touba, dem nañ Tiwaawoon. Bi ñu ñëwee Kaolack, ñu boole leen ak man, def seen liste, ñëw ne ma ñii ak ñii ak ñii lañ war a gis pour jox leen kaamil yi. Ma gunge leen, ànd ak ñoom, nekk ak ñoom. Bi ñuy dem, ñu bàyyee ma liste bañ ma bàyyee woon, ma def ci li ma ci war a def yëpp. Ci biir waxtaan yi nag, ñu gis projet yeeg liggéey bi ñu nekk di ci liggéey ci alxuraan. Ndeyu daara ji ñu ma nominé yu demee noonu, ñu ne yaay bi daal yelloo na moom itamit ñu sargal ko ngir alxuraan. Le 8 mars ñu jàpp ko nag, le 19 mars ci mois bi, ci année bi ñu nekk muy 2022 bi, ci lañ ma oowoon Amérique ba ma ñëw, ñu defal ma, ñu nommé ma ambassadrice de la solidarité Def te Yàlla Tax. Waaye tamit nga moom bi nga ne di ngay yëngu ci politique daf ma jaaxal, parce que du ma kuy yëngu. Waaw, xam naa ne politique moom, li tubaab di wax rek, c'est l'art de gérer la cité. Képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci njëriñu askan wi rek, ci yaa ngi ci politique. Lii ngeen di def sax, yéen a ngi politique, parce que ci njëriñu askan wi la. Kon nag loolu lu ma rafetlu la. Waaye di wax ne damay ñaan rek ñu xam ne Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Nañ leen rafetal te jox la jeunesse le bon exemple. Surtout dafa am loo xam ne histoire da koy bind te daf fiy des, te war nañu sóoraale ne bu fiy des it na fi des desin bu rafet. Man moom lay ñaan ñi dem assemblée, dañu dem ngir peuple bi, nañ fa nekkal peuple bi te bañ fa nekkal seen bopp. Di tegginante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut."
Képp ku gëm ne àllaaxira ne am na, képp ku xam ne yomal xiyaam dekki dina am, gëm nga ne Yàlla am na te yomal xiyaam dekki dina am, mu ne na nga wax jàmm wala nga noppi. Ñii tey ay repère la ñuy ut. Bu fekkee ne nag suba buñ xëyee ñu ngi gis ay kilifa, ay mag yu toog di waxante. Xale bi tey boo newaan maître école la wala directeur d'école la wala ñu ne rek député la wala ministre la wala président la, day nekk lu rëy, day am envie nekk ko. Waaye kenn ci sama sët yi nee na ma nee na keroog su ma màggee kilifa laa bëgg a nekk, ñu ree. Mu ko am ku ko ne waaw, da nga bëgg a nekk président de la République? Mu ne non, président moom ñëpp koy xas, ñëpp koy wax lu ñaaw, man bëggatuma nekk président, man kilifa laa bëgg a nekk, dama bëgg ñu respecté ma. Xoolal loolu. Kon xale yi ñu ngi wër repère, et pourtant lu tuuti la de. Mu ngi nii, waaye mu ngi nii, lii moo ko wax, maa ngi wax mu ngi muñ. Effectivement man kilifa laa bëgg a nekk, bëgguma nekk président, ndax président dañ koy xas tout le temps. Kon wax dëgg Yàlla, man dama bëgg rek ñu delloo si aada yu rafet yi, delloo si cër yi, delloo si respect yi, delloo si gune yi, wan leen le bon exemple, ñu xam ne ah, papa diw mi moo fi defoon lu baax lii, su ma màggee bëgg naa mel ni moom, bëgg naa def li mu doon def ci lu baax. Te waaye papa diw moomu yow da nga koy gis ci lu baax ba bëgg a accroché wu ci moom, ñu wax ci moom lu ñaaw loo xam ne yow da nga naan waaw, kon fan laa teg sama loxo, nga rocci boobu accroché feneen, ñu waxati. Fan la jàmm di am? Yal na Yàlla def jàmm ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.